Modou Lo communication Siteu.
Moo ko dugal ci combat
Moo ko dugal ci combat bi ak ne ma lu tax.
Lu tax? Waaw, lu tax?
Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw.
Wa rahmatullah taalibe xalifa.
Maa ngi lay ziar di la dalal ci digg TKF TV mi suñu seen internet. Tey nag yaakaar naa ni ñu ngi bëgg waxtaane lu mel ni làmb. Gaa ñi xam nañ émission géew bi, làmb ji diggante Modou Lo ak Siteu ñu jëm ci nekk le 24 novembre. Ñu bëgg waxtaane ay point ci wàllu làmb ji, avant làmb ji, après làmb ji. Gannaaw bi nga nuyoo gaa ñi fay la, naka nga gisee combat Modou Lo Siteu actuellement? Ñu bëri waxoon nañ ne combat bi du combat, mais dafa mel ni actuellement combat bi mat na combat.
Dëgg la. Léegi
Mën a wax ci boobu combat.
Léegi dañuy ñëw seen palmarès yi.
Waaw.
Si ban nga bëgg ñu njëkkee?
Ñëwal ci Modou Lo, palmarès Modou Lo.
Modou Lo mi ngi def 26 combats.
26 combats.
22 victoires.
22 victoires.
Benn match nul.
Benn match nul.
Mi ngi ko am ak Lac de Guiers 2.
Nga ko amal Lac de Guiers 2.
Trois défaites la am.
Trois défaites. Kana kana ko daan?
Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon.
Balla Gaye 2 moo ko daan ñaari yoon.
Bombardier ñëw daanaat ko.
Bombardier daanaat ko, muy trois défaites yi.
Trois défaites. Moom nag amul combat bu yéegul, amul sans verdict.
Amul sans verdict.
Déedéet.
Dëgg la. Dëgg taan bu dee Siteu.
Bu dee Siteu, Siteu mi ngi def 18 combats.
18 combats la Siteu am.
Waaw. Mi ngi am 12 victoires.
12 victoire la Siteu def.
Zéro match nul.
Zéro match nul.
Cinq défaites.
Cinq défaites la Siteu am.
Waaw.
Dëgg la.
Laaj ma kana kana ko daan.
Xana kana daan Siteu?
Mame Balla bu Pikine.
Mame Balla Pikine, waaw.
Guy gi.
Guy gi, wax nga dëgg.
Bon, kii ñëwaat encore daan ko. Boy Sey moom itam Pikine la nekkoon, mu jugee ko fa dem mu jugee Jaxaay.
Boy Sey, waaw.
Dafa moodu moodu ji ma nga Espagne.
Mu nga Espagne, dëgg la.
Yaa ngi ba xel bu baax.
Waaw, lu leer.
Kon wax naa la quatre. Quatrième, cinquième défaite bi. Mi ngi ko am contre moom ak Lac de Guiers 2, combat ba maanaam par avertissement la jeexee.
Par avertissement la jeexee, dëgg la.
Am na benn sans verdict.
Dëgg la.
Sans verdict ba nee ma kan la?
Kan la, moo kan la woon?
Papa Sow ba ñëw dañ ko tëgg làmb ji ñëw ba ci stade bi, Papa Sow am blessure ci tànk ba.
Am blessure, dëgg la.
Ñu dem ñibbi, joxuñ kenn victoire. Làmb jooja Gaston Mbengue moo ko tëggoon.
Moo ko tëggoon, dëgg la.
Bi ñëwaatee deuxième làmb ja mu daan Papa Sow.
War a daan Papa Sow.
Loolu mooy palmarès su Siteu.
Dëggantaan.
Siteu moom mi ngi waree maanaam jàmm gën ka quartier bu ñuy wax Lamsar, fa la écurie nekk.
Écurie.
Modou Xarañ ma ngay waree parcelle. Unité 10 moo nekk maanaam quartier am.
Quartier am, dëgg la.
Kon mën nañoo jàll ci laaj yi. Ñu wax suñu kéemtalaay xam-xam.
Léegi est-ce que mën nañoo ñëw ci combat bi, ñoom ñaar dayoo combat bi ak Modou Lo ban sens la am ci combat bi ak la ak pardon mooy Siteu ban sens la am ci combat bi?
Waaw, léegi li ma doon gën a bëgg moo yow mi laaj nag du ma la kii, waaye su ma sañoon it maanaam ñoom ñeent ñoom kenn ku si nekk ñeenti combat yi. Ma jukki si benn ak benn défaite ba nga saam yi des ma expliquer la ñu continuer.
Waaw.
Voilà.
Waaw, acca demal.
Ah, Modou Lo mi bëre naag Bombardier. Bombardier daan ko.
Waaw.
Jomam ak fitam wu ëpp moo tax Bombardier daan ko.
Dëgg la, loolu àdduna sedd nañ lool.
Wax naa la benn combat Modou Lo. Modou Lo jugee ko fa jël na Eumeu Sène.
Waaw.
Premier combat ba ñu bëre ko. Modou Lo yàlla may ko sa ndam. Léegi biñ ñëwaatee deuxième combat bi. Mu daanaat ko. Kon wax naa la maanaam ñetti combat yi Modou Lo.
Dëgg la.
Mu jël ñaari xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci buntu làmb, ñe xale xëy Pikine dañoo am ci ñoom yaakaar.
Mooy Ama Baldé ak Boy Niang.
Jeex na, muy Ama Baldé ak Boy Niang. Seen ñaari combat yi passé wul 3 mois mu daan leen ñoom ñaar ñëpp si avec la manière ah. Mu nekk mbër moo xamante ni mbër mu mat a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Boo naree dellu sa kalaaf ba loolu day yàgg, kon ñu continuer
Day yàgg. Waaw, man dama bëggoon ñu ñëw ci combat bi rek comme directement ñoom ñaar ci combat bi nga xamante ñoom ñaar ku ci nekk war na ko war a mën a bëre ci bëre bu jaar yoon, ñoom ñaar ku ci nekk sa sens lan la ci combat bi ak yu mel noonu.
D'accord, comme que wax naa la lii si Modou Lo, su ma ko wax Siteu mbaa ñenn ñi duñu ma mere ba ma ne Siteu ñu continuer pour teg tànku droite day métti trop si moom bëreem.
Dëgg la.
Benn daal la si am bu xaw a yomb muy maanaam.
Contre chose.
Waaw. Mu am Lac de Guiers 2 bëreeg moom. Bëree bu métti lool.
Dëgg la.
Combat mu nga jeexee ci avertissement la jeexee.
Maa la jeexee dëggantaan.
Kon ñu dugg ci làmb ji direct.
Directement. Léegi Siteu miñ ne mënul daan Modou Lo, ban sens la am ci combat bi?
Waaw, man nag du ma ko tuddee sens, wërsëg laa koy tuddee bu daanee Modou Lo.
Wërsëg lay doon. Kon gëmoon ne Siteu ci comme ci qualité bëree, ci qualité bagaar, moom mënu cee daan Modou Lo.
Non, bagaar ba moo yéex.
Bagaaru Siteu moo yéex.
Siteu li ma seetaan mu mujj bëri xamul lu muy indi dimanche nag, waaye li ma seetaan mu indi yëpp lo pied gauche lay dóor te dóor bi dafa yéex.
Bagaaru Siteu moo yéex.
Yéex.
Dëggantaan. Kon yow boo ko doon xelal kon ci côté boobu, yow loo ko doon xelal boo ko doon xelal?
Waa kay, la ma koy xelal, est-ce que Modou Lo xamul loola?
Mooy lan?
Kay bàyyi Siteu daal. Bu fexee jàpp ngemb. Donte Modou Lo mën na bëre trop. Mooy njiglaayam.
Waaw.
Mooy njiglaayam de mu fexee jàpp. Mooy njiglaayam, waaye bu fexee taxaw. Fexee xeex ak Modou Lo. Modou Lo du ko may te et puis moom dafa wax ci combat bi. Xamante ni maanaam kër open de presse am bàyyiwu ci xel.
Mooy lan?
Maa la sut dama lay koŋ.
Dëgg la. Est-ce que Modou Lo moom sut ko tax na nga daan ko? Parce que Modou Lo moom ñu mu bëreel ñëpp daanaka ñoo ko sut.
Très bien. Lu mel noonu da ko waxoon Lac de Guiers 2 parce que xam na ne loolu faible la ci moom.
Waaw.
Bi mu ko waxee Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 dafa taxaw. Bàyyi xel li ma lay wax bu baax de.
Maa ngi lay wax bu baax.
Ba mu ko waxee Lac de Guiers dafa taxaw. Waaye Modou Lo lam ko tontu open de presse mooy dane ko. Fexeel ba li nga wax nga dëggal ko, waaye say bokk duñ la bàyyi ci loolu, yaakaar naa loolu la ko wax.
Dëggantaan, lu leer, waaw, loolu la ko tontu. Léegi kon su ma la déggee mooy Siteu daal combat bi chance bi kon pour mu am ko ci daal xaw naa néew chance bi ci combat bi.
Waaw, bu ñu waxee dëgg nag Modou Lo mooy favori quoi, parce que.
Mooy favori combat bi.
Favori combat bi.
Kon yaakaar naa su ma la déggee kon Modou Lo amul loo koy xelal ci combat bi yow.
Ñu koy favori.
Waaw, mooy favori comme moom lan ko koy xelal, c'est-à-dire mooy. Moom lan ko koy digal daal.
Su ma waxee noonu yem fa rek, ñu bëri dañu foog ne maanaam dama jox Modou Lo victoire fa, waaye favori taxul mu daan.
Waaw, favori du yaay daan, waaw, favori du yaay daan.
Xam nga booy wax léegi da ngay wax mu yegg parce que ñi lay déglu ñoo la ëpp xam-xam.
Dëgg la.
Waaw, nga wax leen loo xam ne day dem seeni nopp ñu mën ko dégg ba mën ko consommer. Favori taxul ne yaay daan.
Nekkul yaay daan, c'est vrai.
Waaye mu Siteu bi mu jël combat bi dès le départ. Combat bi Modou Lo woyofaloon na ko, moom mu woyofaloon ko. Ba am na si yoo xam ne sax du ma ci dellu maanaam.
Waay.
Pièce Siteu jël combat bi.
Dëgg la.
Pour ñu négocier combat bi ay jamono. Waaye Modou Lo communication Siteu.
Moo ko dugal ci combat
bi. Moo ko dugal ci combat bi ak ne ma lu tax.
Lu tax, waaw, lu tax?
Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw.
Empereur ba mu tuddoon diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Ak Tapha Tine.
Modou Lo borom jàmbaar dafa bëgg a garder waat roi bi, moo tax mu duggaat ci combat bi.
Loolu moo ko gën a dugal ci combat bi.
Loolu moo ñaari ñoo gën a dugal ci combat bi.
Dëgg la.
Est-ce que xam ne bi ma dalee seetaan Modou Lo ba léegi doole bi mu am ci combat bi nii.
Waaw.
Entraînement bi mu ci entraîné. Man musuma ko sol keroog Modou Lo open de presse bi wax sax nga yëg ne maanaam. Doole la am.
Dëgg la.
Te Modou Lo dafa am mille chance boo xam ne da ko wutalee Siteu. Dañuy wax rek loo xëy nit na ci mën a teg bët.
Waaw.
Lo dafa am ñu ko waxal.
Bu dee ne bàyyee ñu koy waxal. Siteu day indi waxu supporter yi di ko wax mbër mi muy bëree, te loolu supporter yi ñoo ko war na communiquer.
Dëgg la.
Xam nga Modou Lo boo amee ku mel ni Sa Touba.
Waaw.
Am ku mel ni El Hadj Diouf.
Dëgg la, ak ñoom Serigne Ndiaye.
Ak ñoom Serigne Ndiaye. Ak sëñ Cissé bu sëñ Babacar bu ko fàtte di.
Waaw, sëñ Cissé ak ñoom Gora Mbaxal.
Waaw, ak Masari. Waaw. Maa ngi gis nag sëñ Abdou Kéemaan moom itam mi ngi communiqué.
Wallaay ndeysaan.
Te communication yooyu noonu ñoom ñoo ko manqué li ma gis man.
Comme ak Siteu amul comme li Modou Lo am ci entourage am ñoo xam ne dañuy génn ko def ay sorties ci combat bi di wax.
Déedéet, amu ko de, te Modou Lo mi ngi am entraîneur bu garaaw, Pape Mbaye.
Pape Mbaye.
Waaw.
Dëgg la. Su ma la déggee yaa mooy su ma la.
Max Mbargane Siteu yëpp def na ko. Li ñu indi xale bi, ñu naan xale bi dafa ndaw, xale bi dafa ndaw, mooy leen dana dégg daal yi.
Dëgg la.
Lamsaar du moom dong moo fa nekkoon ko mbër bi.
Dëgg la, waaw, ñoom Tidiane Faye ko woon, ñoom Super Étoile, ñoom Fëgg la. Yaa Ñoom nees, voilà.
ñoom nees. Ah. Léegi mën nga tudd Lamsaar te doo tudd Siteu.
Déedéet. Léegi mooy tête de file bi. Léegi mooy tête.
Ah.
Mooy tête de file bi actuellement.
Jeex na.
Kon daal su ma la déggee mooy xam naa ni kon le 24 incha Allah combat bi moom nar naa neex.